Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Kaolack. Ibou Ndiaye la gars yi, mooy wax ak yéen. Di wax rek comme li ma daan wax rek, jeunesse su Kaolack bi laay waxal ba tey, ndax jeunesse bi ñoom la ñu amal affaire quoi. En fait, jeunesse bi la ñu war a waxal, jeunesse bi moo war a véhiculer message bi, mais jeunesse bi tamit moo war a déglu message bi. Ñu xam ne ñun waa Kaolack, nax yi dafa doy, nax yi dakk na. Loolu nañ ko xam, parce que doomu Kaolack yi fi mu toll nii yeewu nañu et puis taxaw nañ temb, ñi ëpp si ñoom, pour di dénoncer lépp loo xamante ne nii ñaawteef la ci biir dëkk ba, wala lépp loo xamante ne nii ay pexe la yu ñuy lal pour bëgg a faluwaat ci bopp dëkk ba. Comme li ma leen waxoon rek, nee naa leen que ça soit Mariama Sarr, Moundiaye Rahma, Pape Demba Bitèye, ñooñu maanaam amatuñu benn légitimité, waratuñ leen a jox sax gëdd wala dayo ci biir Kaolack. Ndax bu leen fàtte lépp loo xamante ne nii dal na waa Kaolack ba jon Yàlla tey ji, depuis 2011 laa la wax, li dal waa Kaolack ci seen parti ñoom ba ñu bokk muy APR ci la jóge. Loolu nañ ko xam. Kon ñoom jarul ñuy benn bennal kenn ku si nekk di jaar ne wala ñu ñoo ànd, ñoom ñëpp a yem, ñoo bokk benn parti. Te seen parti boobu, lépp lu dal Kaolack ci ñàkk assainissement, lépp lu dal Kaolack ci ñàkk éclaircissement, lépp lu dal Kaolack ci ñàkk infrastructure, seen parti boobu moo ko yóbbee, muy APR. Loolu na ngeen ko xam te xam ne li ñuy def nii yëpp di tourner autour du table, dañuy naxe rek, dañuy naxe. Ndax fal leen ma la ñuy wax, fal leen ma, maa gën si yéen, fal leen ma, maa mën a defar lii, maa mën a defar dëkk bi. Ku ngeen ci fal, na ngeen xam ne day enrichir waat ci kaw population bu Kaolack ñoom, ndax loolu lañ fi nekkee ñoom, loolu lañ fi nekkee. Fi mu toll nii nag, di ngeen leen di gis ñuy génn di dem ci askan bi, alors que yàgg nañ di dund ak askan bi, mosuñoo sentir jafe-jafe askan bi, mosuñoo yëg jafe-jafe askan bi, mosuñoo wàcc ci terrain bi pour saafonte ak askan bi, pour wax xamal leen, pour laaj leen en fait lan mooy seen jafe-jafe. Tey gis ngeen ku mel ni Moundiaye Rahma, lambar lambar yi tàmbale na, te dafa commencé nii rek, mais dafa tàmbali la leen nii rek, mais commencé guñ sax, parce que lambar lambar ji commencé na. Ñoom xam nañ ne seen avenir politique mu ngi en jeu fi mu toll nii ci Kaolack, moo tax ñuy lambar lambari. Ku mel ni Moundiaye Rahma mu ngi lambar lambari. Xam nga ku la bàyyi yow nga toog Kaolack pendant des années et des années, yow mosoo xam ne waa Lyndiane amuñu ndox, mosoo xam ne waa Lyndiane am na askan bu fa nekk, am localité bu fa nekk te amuñu ndox. Yow mosoo ko xam, Moundiaye Rahma, yow mosoo xam loolu. Kon boo toogee ba tey nga ne da ngay dem di leen yóbbul 3 millions pour que ñu indi leen ndox wala pour ñu am ndox, te ñàkk bi ñu ñàkk ndox sa parti bu APR moom moo leen ko teg, da ngay naxe. Loolu na ko waa Lyndiane yi xam te xam ne yéen en fait politiciens lan ngeen di jëli. Yéen war ngeen a mën a yëkkati 3 millions def ko ci aw askan te du ngeen ci xaar benn zérétin en fait. Loolu war ngeen ko mën a def yéen, mais lépp lu ngeen def rek yéen a ngi ciy xaar maanaam zérétin bi, yéen a ngi ciy xaar lan ngeen ciy am ci wàllu politique, moo tax ngeen di ko def, moo tax ngeen di ko def. Arrêté leen, arrêté leen. Depuis kañ yaa ngi dund ak waa Kaolack? Depuis kañ yaa ngi xam ne Lyndiane existé na, am na kat, am na population bu fa nekk te amuñu ndox? Léegi lan moo war a mën a tax nga toog ba tey nga ne da ngay lambar lambar yee yaay biir ci biir Kaolack, di dem Lyndiane, di leen di def ay cérémonie, xam nga, di leen yóbbul ay 3 millions? En fait, le préfet là, fan la nekk moom tamit quoi? Parce que waa Pastef biñ bëggee def seen marche, ñoo non, dañ leen ko tere. Ñu wax ñu ne non, rassemblement bi moom la ñuy bañ biir Kaolack, ba ñu jàpp si ñenn ñi sax, ñii ñu tabaase leen. Waaw, ndax dafa am ñu gën a nekk sénégalais que yeneen sénégalais yi quoi? Nous sommes tous même pied d'égalité. Réew mi, réew dëkk bu fekkee dëkk droit la, non, nañu yemale ñëpp quoi. En fait, Moundiaye Rahma mënul def ay activité am, booy boobu laa xaw ma Ousmane Noël Dieng di def ay activité am, Pape Demba Bitèye di def ay activité am, ñu bokk tere ñeneen ñi. Loolu du jàll, nañ ko xam. Te waa Kaolack ñu xam ne Mariama Sarr, Pape Demba Bitèye, Moundiaye Rahma, mburu foofu ko fëriñ. Dañ leen di nax en fait, dañuy nax askan bi. Te Mariama Sarr, nañu xam ne ñoom amatuñ légitimité. Mariama Sarr moom elle va partir tout de suite, moom day dem. Jarul muy indi waa Dubaï ak wala waa Makka di wax ay ndesitu projet way dama am sama projet. Projet yooyu téye ko wala nga delloo ko fa nga ko jëlee woon. Mënoo toog à 3 mois des élections nga naan da ngay indi ay ndesitu projet, ay soxlaatuñ ko waa Kaolack. Na nga ko yóbbu, nga delloo ko fa nga ko jëlee woon. Kii ñëw remplacer la dina indi yeneen projet yu gën sa yooyu. Ñoom ñëpp a yem en fait.
Mais Pape Demba Bitèye moomu, bu leen fàtte, fii la fi dàq ay agent Senelec yoo xamante ne ni ay bénévolat lañ nekkoon foofu di daan seen doole, mu toroxal leen, dàq leen, signé lu leen sax contrat. Ñooñu génn di marche, mu woo préfet bi, préfet bi indi ay alkaati di leen dóor. Mais kooku bu bëggee taxaw tey ne day nekk maire, lànk leen. Mu Ndiaye Rahma, mais fii lañ fi subventionné baykat yi, jox leen ay ji. Mais nga dem jëli jël am si subvention yi, te ni nga def ba am si subvention yi kenn xamul lan la, ndax yow doo baykat. Te même mu Ndiaye Rahma, yow boo dee baykat nga, baykat boo dee baykat nga, si xaalisu subvention boobu waroo koo laal, ndax Yàlla dimbali na la, am nga sutura. Te baykat yi lañ subventionné, ñi nga xam ne dañoo néew doole. Waaw, yow nga bokk ci état ba pare am kàttan dem di jël ci subvention boobu noonu. Cissé Lo taxaw fii cité la nommément. Waaw, koo xamante ne nii nag dañuy xool askan bi gën a ndóol, ñu di ko jox subvention, mu di ko jël. Kooku bu yoree mairie, nañu xam ne day enrichir moom ak famille am. Nañu xam ne dañuy toog, dañu fi bëgg a nekk pour di muucu deretu askan bi en fait. Te loolu askan bi duñ ko nangu, rawatina askanu Kaolack duñ ko nangu. Bon, li ma mën a wax mooy di ngeen leen gis nag jamono ji, ñoom ñëpp a si bokk yem. Di ngeen leen gis ñuy lambar lambari. Xoolal, di ngeen gis sax mu Njaay Raxma muy yëg si Jakarta. Man maa leen ko wax, mais du dara lu dul dañ leen di nax. Dañuy bëgg a wan ne non, man dama jege askan bi. Dañ leen di bëgg a wan ne non, man askan bi en fait dama am naa mbooloo quoi. En fait askan bi dama am affinité ak ñoom, te alors que du dëgg. Di ngeen leen gis laa la wax, ñu yéeg ay Jakarta di dawal Jakarta ñoom. Di ngeen gis Mariama Sarr même muy dem marché. Xaar leen loolu, xaar leen loolu yooyu yëpp, parce que tamit pour ñoom dañuy politique, te façon bi ñuy defee politique, xamuñ ne Sénégalais dañ leen a raw bu yàgg. Sénégalais nekkatuñ foofu. Ma ne ci kanam tuuti jamono ngi ñëw, di ngeen gis Mariama Sarr ci biir marché bu Kaolack laa la wax. Di ngeen gis Moundiaye Rahma muy yéegi Jakarta ka def yëf. Mais na ngeen xam ne dañ leen di nax. Te et puis pour Mariama Sarr jóge fi, pour Mariama Sarr jóge fi moom, te bu fi jógee pour keneen bañ fee toogaat, muy Moundiaye Rahma, muy Pape Demba Bitèye, pour ñooñu bañ ko remplacer, non, il faut que ngeen sanctionner APR. Non, bu ma nee APR, Benno Siggil Sénégal moo tax may wax quoi en fait, parce que coalition moom la ñuy ñëwee foofu, te coalition ni ñuy ñëwee dina am doole. Te bés bu ngeen votelee coalition bi, mooy votel ngeen membre APR yi nga xamante ne ni ñoom la ñu tabb ci pour ñu nekk ci bopp mairie bi. Ñoom la ñu investir en fait pour ñu nekk ci bopp mairie bi. Kon bu ngeen votelee Benno Bokk Yaakaar, na ngeen xam ne Mariama Sarr ngeen votel, na ngeen xam ne Moundiaye Rahma ngeen votel, na ngeen xam ne Pape Demba Bitèye moom ngeen votel. Te lépp lu leen dal nag, lépp lu leen dal, APR ñun moo ñu ko yóbbee. Ndax depuis 2011 ba Macky Sall faloo ak léegi, ñëw na Kaolack, conseil des ministres, dig ñu ay milliards. Ndax nag bu ñu fàtte, yaakaar moo yóbbu woon tan Jolof. Ñu toog yaakaar ne milliards yooyu bu ñëwee, non, Kaolack dina am ay assainissement, Kaolack xam nga dina changer, canal yi fa nekkoon depuis temps colonial dina fa jóge, et tant d'autres, et tant d'autres. Ba sànq ba tey, ba sànq ba tey, ma premier mandat bi jeex, même président de la République Macky Sall boobu moo taxawaat Kaolack ne leen maa leen digoon nangami milliards, yokku naa ci nangami milliards. Am ay nit ñu taxaw di ko baliser terrain bi, naan leen Macky Sall lu mu leen mos a wax def na ko, te alors que lam njëkkoon a wax defu ko, te lim leen wax nii du ko def. Kon pour ngeen sanctionner ko, war ne ko noonu, ñun askanu Kaolack ñun kontaanuñu. Non, il fallait que ñu bañ a voter ab ñu bañ a votel Benno Bokk Yaakaar. Il fallait que ñu sanctionner leen, ñu voter contre ñoom. Il y a des mouvements, il y a des associations et tant d'autres, et tant d'autres. Jàmmi Kaolack, mais mouvement la, Fadel Barro moom moo ko jiite. Serigne Mboup, mais mouvement la yor, ànd defar Kaolack. Pastef parti la, Fadilou Keita moom moo fa nekk. Mais ñun changement rek lañ bëgg. Mais changement bi ñu bëgg, dañu bëgg ku xam ne moo gën ci ñun, koo xamante ne nii jàpp nañu ne moo gën ci population bu Kaolack, koo xam ne jàpp nañu ne bu ñëwee moom compétence am, xam nañ ne compétence am bokkul ci assainissement, bokkul ci éclaircissement, bokkul ci sécurité, bokkul ci xëccum robinet comme ni ko mu Ndiaye la xamante di defee. Ñu yaakaar ne bu ñëwee dafay am kattan pour di xëccal nit ñi ay ndox ak yooyu noonu. Ñun xam nañ ne compétence su maire yeggul foofu. Mais boo gisee ñuy wax Mariama Sarr naan ko lii da nga ko war a def, Kaolack canal ya fa nekk ba léegi changé wul, parce que canal yi depuis temps colonial la. Boo gisee ñuy attaqué noonu Mariama Sarr, parce que dañoo xam ne en tant que maire Dafa am voix autorité boo xamante ne nii moom si jëmi bopp moom moo war a nekk leadership bu Kaolack, porter combat bi, di taxaw conseil des ministres, di dénoncer li nga xamante ne nii moom la waa Kaolack bëgg te mënuñu koo am, mu di ko dénoncer. Loolu rek moom, loolu rek ñun Kaolack baax rek moom moo ñu intéressé, leneen intéressé wuñu, parce que Mariama Sarr sa personne intéressé wuñu, duñ wax sax si moom, parce que en fait kilifa la tamit quoi, suñu kilifa la, muy Modou Ndiaye Rahma, muy keneen ak keneen. Mais li ñu bëgg a incarner moo tax ñu leen di wan ne non, arrête, da ngeen di arrêté, parce que population bu Kaolack mënatuñoo ànd ak yéen ci nii. Léegi nag ay la yéwén, da ngeen na ñëwoon toog ci bopp mairie bi, Mariama Sarr jéem nga tële, non, jéem tële dara nekku si, mais tamit di forcer moo baaxul, di forcer moo baaxul. Il fallait que nga xam ne contrat bi la lié woon sa digganteeg population bu Kaolack dakk na, c'est fini quoi. En fait ngeen xam loolu quoi, ngeen xam ne tamit bon, naxaate yi doy na quoi, naxaate yi doy na, naxaate yi doy na, na ko waa Kaolack yépp xam. Te ñu xam ne jëlee fi Mariama Sarr mooy bokk na ci, maanaam dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi quoi. En fait dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi pour que ñu xam ne askan bu Kaolack am na leneen luñ bëgg, am na beneen doxalin buñ bëgg bokk ak doxalin bii nii. Di ngeen gis ay projet, di ngeen gis ay nettoiement, ñuy nettoyer ay taleeg, di ngeen gis ñuy ñëw oto mbalit yi chaque jour seen buntu kër, di ngeen ko gis. Jamono jii moo tax ñuy def loolu, bu weesoo fàtte nañ leen loolu. Na ngeen ko xam, na ngeen ko xam. Du kenn koo xamante ne nii mën na changer Kaolack ci ñett ñii ma la limal, muy Modou Ndiaye Rahma, Pape Demba Bitèye, Mariama Sarr. Du kenn ci ñoom koo xamante ne nii jafe-jafe Kaolack yi ñu nekkee di ko dund, non, ñoom mën nañ ci dara, amul. Ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal, seen bopp rek ak seen intérêt ak seen intérêt parti. Loolu nag day dakk. Te élection yi am na si ñoo xamante ne nii am nañ compétence, am nañ charisme bi, am nañ xam-xam bi, am nañ idée bi, am nañ partenaires yi, mais dañoo amul 10 million ak 5 yoo xam ne moom la ñu mën a participer ci élection yi. Ñooñu nag dañuy woo coalition yi ñu jàppoo, booloo doon benn pour que ñu mën a dimbalante financièrement, pour que ñu mën a dimbalante financièrement, parce que sinon rek noonu loxo dina dem gémmiñ. Parce que ki am xaalis bu dee moom mooy jiitu, waxkat bi topp ci, boroom xam-xam bi mujjee, non, réew moomu fa ñu bëgg a jëm dañ koy séen rek, mais duñ fa yegg. Te noonu la ñu gis ne réew mi noonu lay doxee, dañuy jiital boroom alal, teg ci waxkat, mujjee boroom xam-xam. Te alors que boroom xam-xam bi moo waroon a jiitu, boroom alal bi ñëw accompagner ko, waxkat bi ñëw fésal ko, mais demeewul noonu. Kon ñu ngi leen di woowaat ci ngeen gën a vigilant, yéen waa Kaolack gi, xam nga, rawatina quartier yi nga xamante ne nii ñoo gën a populaire, ku mel ni quartier bu mel ni Passoir, xam nga, quartier bu mel ni Sam, quartier bu mel ni HLM, quartier bu mel ni Léona, xam nga, Bongre, Ndorong, xam nga, yooyu quartier yooyu noonu yëpp na ngeen gën a vigilant te xam ne ñi fay ñëw di leen seet si jamono ji dañ leen di nax, seeni ay propre intérêt moo tax ñuy ñëw si yéen. Bu jeexee ñu fàtte leen, nekk si leneen. Yàlla nañu Yàlla jubal te may ñu ay njiit yu jub. Jërë ngeen jëf.